Jërëjëf mbokk yi, l'information en continu sur www.baoltimes.com, la vitrine du Baol ak Baol Times TV, votre première chaîne de télévision régionale de Diourbel. Ñu ñëw ak yéen ci wàññum njëkk bi nga xamante nii le gouvernement actuel, nouveau régime bi, Bassirou Diomaye Faye, le premier ministre Ousmane Sonko et le gouvernement def nañ ko. Mu jëm ci denrée de première nécessité yi, lu ci mel ni ceeb, diwlin, mburu. Fàttali ne démb kii di ministre bi nga xamante ni moo yor wàllum commerce bi ñëw na Njaareem, xool commerçant yi, xool boulanger yi. Waaye ci biir visite boobu, ministre bi daanaka am na boutique yu mu jaar. Li ñu ko xamal mooy clients yi dañ ne wàññi gi amul. Dégg nga femme boobu ni mu koy yuuxoo.
Waaw, kon xanaa ñu dugg ci biir gaare ko.
Ba léegi ci biir wàjjite googu noonu bi ñu àndeek ministre bi ci biir visite bi, am na ñoo xamante ni nee nañ wàññi prix yi daal fii Njaareem doon na fi jafe-jafe, te ñi nga xamante ni ñoo ko war a saytu woo nañ leen, yëgal leen ko, waaye daa mel ni daa am leen lu ci xew.
Dund gi, dund gi am na ñu wàññi, am na ñu wàññiwut.
Am na ñu wàññi, am na ñu wàññi.
Am na ñu wàññi, am na ñu wàññiwut.
En face service du commerce. Bi nga xam ne ni moo war a saytu loolu. Est-ce que tey jii yow fi ngeen nekk nii boor bi, parce que gis nañ fa entreprise yu bëri ay. Est-ce que ñoo ngi wàññi?
Non, du ñëpp. Am na ñu wàññi, mais man ñi nga xamante ne ñoom ñoo wàññi moom mooy suñu koñ ba fële nu mu tudd centre de course. Mais pour fii nii, non, fii moom 150 yu gars yi wax kilo mburu mi wàññiwuñu.
Lu ñuy jaay mburu?
Ñii dañ ciy wàññi 175, ñii naan dañ ciy bàyyi ñetti dërëm, mais 150 bi moom global bi gars yi wax moom wàññiwuñu ko fi.
Non, fii 160 la ñu wax mburu mi ci niveau Njaareem moom ko war a jaay.
160.
Waaw. Est-ce que ñoom ñoo ngi jaay prix boobu?
Non, 175.
Dañ koy jaay.
Dañuy jaay.
Fii nii nga nekk.
Fii ci site bi yëpp.
Yéen ngi jàkkaarloog service bi, lu tax kon ngeen dem service wax leen ko?
Non, xam nga le problème en est que service bi si biir koñ bi lañ nekk. Service baa ngi nii tout près ak boutique yi. Ñoom xam nañu boutique yi li ñuy jaay parce que dañuy dugg ci boutique yi di jënd. Comprendre, ñoom xam nañu boutique yi li ñuy jaay. Man xaw ma lu laxasu ci biir ba nga xamante ne warul ñu leen mën a teg ay daan yoo xamante ne mooy loolu. Parce que bu ñu nee tey jii ne dañoo wàññi benn affaire, jël 53 milliards def ko ci kii bi ba pare ñu war a wàññi, ñoom ñu bañ ne duñu wàññi tamit. Xam nga ñun kurkur lam daay duñ ci mën lu bari, mais ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy société bi nga xamante ne ñoom lañ fi teg, ñoom xam nañu bu baax boutique yi li ñuy jaay. Comprendre, ñoom xam nañ ko quoi. Suñ ko bëggee aaye dañ koy aaye. Le problème en est que gis nga yeneen dëkk yi dañoo gën a farlu Jurbel quoi. Jurbel moom chaque jour noonu lay demee, maanaam wàññi kii, question de wàññi yeeg augmentation yooyu noonu, Jurbel la cee mës a soxee. Ñoom dafa mel ni si que dañuy bañ quoi. Maanaam bu fekkee ni par exemple wàllum yokk bu ñëwee, benn message boo ko waxee rek ñoom dañuy yokk quoi. Yokk bi dañ leen arrangé, mais wàññi quant à wàññi moom bu dugg see ñu message fépp ne gars yi dañuy wàññi ak yooyu noonu. Ay temps dañ doon taf fee ne ay prix yi ci boutique yi dañ ko doon taf, mais xoolal dañ koy xool nii di jaay lu leen neex te doo ci mën tous, xam nga. Mais ñoom moom wax dëgg Yàlla nañu am benn accompagnement ba pare. Ñii seen kii nu mu tudd société bi, seen éléments yi dañoo néew, mënuñu gérer lépp. Loolu moom man leer na ma, ñoom mënuñu gérer lépp. Seen éléments yi dañoo néew, seen éléments yi matuñu sax 10. Kooku nan la mën a gérer Jurbel? Keroog woote naa si sama kanamu gayan bi, woote naa ba saa yi jël sama information, jël lépp ne Jurbel am nañ fa ay ndaw yoo xamante ne bàyyi nañ leen fa, ñoom dinañu jóg ci loolu waaw. Mais ñun moom suñu devoir moom dañ koy def, bul sax sonn, parce que réew mi ñun ñoo ko moom quoi, ñun ñoo ko war a mën a defar. Pas ay bu fekkee ni Sénégalais yi fi nekk sax, am na ay Sénégalais yoo xamante ne dañuy gérer affaire yi, mais étranger yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi, non du non, dafa mel ni dañ lay jaay doole yow, dafa mel ni dañ lay xooxatal, parce que dañuy ñëw du ñu wàññi ba pare di la jaay rek te nee na xoolal du mujj fenn, day mel ni dañ lay tëkku quoi en fait.
Kii nag ndawum opposition la, ndaxte nee na APR la bokkoon, waaye nee na Bassirou Diomaye Faye ak Sonko lu ñu def mooy dëgg, mooy yoon wàññi gi. Waaye nag pour doxal ko, askan wi ñoo ko doxal. Te li ko gën a jaaxal ak gën ko metti mooy ñu doon tiitaroo naan Sonko lañ àndal, tey jii ñoo bañ a wàññi seeni njëg.
Abdoulaye Diouf. Loolu état bu ko defee def na devoir am. D'abord ñu ngi leen di saluer ci acte bi. Su ko état defee, def na devoir am. Sinon li ñu ciy xaw a déplorer rek mooy ñun Sénégal dafa am leen lu ñuy faral di xeexee, te loolu du xeex bi.
Bu dee tey fii ñi ànd ñi taxaw fii te ñëpp bañ wàññi bi tey, barki démb bi président Bassirou Diomaye ak Sonko di xeex, ñoom doo àndoon doon ko renforcer pour ne dañoo war a yëkkati régime bi fi jóge pour indi beneen régime bees. Xeex nag du président bi kese moo ko def, du ministre bi kese moo ko def. Man mii di wax, je suis de l'APR. Ñii wër ma ñëpp, barki démb noo doon jàmmaarloo nii, xeex di jàppale Sonko, may xeex di jàppale président Macky. Kon donc tey su wàññi amee, loolu tàmbali ci man personnel, loolu bépp citoyen lambda bu nekk biir Sénégal, bu président bi yëkkatee décret nga ne da nga àndoon ak moom xeex, da nga ko war a mën a acti jàppale ci xeex bi, dem appuyer ko. Xeex bi nag du nekk dama àndoon ak Ousmane Sonko, dama mun a ñëw ne day changer réew mi, bu taxawee wax lii nga def li la neex, loolu amu fi. Ñi fi nekk ñëpp di bañ a wàññi, seen problème personnel la. Mais président bi li mën mooy jël ay décret ak ay suivi, jël ay moyens def ko ci budget, génne ci budget bi, yëkkati def ci, nga appuyer ko. Mais su ne damay wàññi, nit ki mënoo koo fal ba pare ne lii ak lii la bëgg, su doxalee beneen programme xamante ne ngaañ ba ci yow lay nekk, nga ne doo ko def. État, il est là pour satisfaire sacrifice. Su ne dañuy wàññi lii, nañu déglu ñoom ñëpp ni ànd ak ñoo ko doon jàppale, ñi ni àndoon wàcc. Loolu moo mën a jàpp président bi. Bassirou jotul njaareem jot fépp, délégué la mën wàccee fi ay préfet ñeneen nekk nii nii noonu def leen lii ni def lii. Bitig yi nu wër fii, ku la fi wàññi ne waxul dëgg. Barki démb la fi milkaar yi jaayee 160 képp moo ko fi jaayee, amul benn bitig boo ko fi jaayee fii. Genn waa libre sukkar ma nga fa mu newoon. Ni ngi woote service, ñun dañuy dox dem dugg ci service bi wax li ñuy wax, mais dara def nu ko. Ni ngi ñaan service, du ñu dóor kenn parce que xam nañ suñu droit, du ñu saaga kenn, mais ku fi wàññi danañ jël suñu numéro vert dem waxi ko, parce que ñun nooy génne suñu xaaj jënd, ñun population bi. Man ñun fii ñi fi ñëpp di wax ak yow, ñun ñëpp noo àndoon ak régime bi xeex, ñii ne na fi jóge, ñii ne na fi toog. Kon su président bi ñëwee dafay app yoo xamante ne dafa ñëw pour population bi gis ci seen bopp, il est temps ñoom ñi ko waroon, commerçant yi ko doon yuuxuloo ñëpp di ko jàppale, nañu wàcc jàppale président bi ci li du ko wax. Su wootee bale, képp kuy citoyen génneen nga bale, nekkul da ngaa nekk APR wala da ngaa nekk feneen. Képp kuy citoyen bu nee lan bale, loolu mooy li gën ci Sénégal, nañu génnee bale. Su nee nani wàññi, nañu génneen wàññi, nañu wax dëgg, loolu mooy dëgg. Jërë ngeen jëf.
Ki nga xamante ni nag mooy chef de service du commerce de Diourbel, ñoom fu ñu leen woowee ne nañ pare nañ pour dem fa. Bataaxal yi jot na ko, ñoo ngi xool ba xam dana ci tontu wala du ci tontu.